Aca Modou Lo Mbitène Mone Fimela. Mone Modou Lo. Mone Fimela, Mone a koy manipuler. Mone Fimela daan na Modou Lo. Mone Fimela daan na Modou Lo Mbitène. Koni Mone Fimela. Brosse Diakhalabu. Brosse war na ko ndomb. Brosse El Bandit. Brosse El Bandit daan na Diakhalabu. Ndiol bu Sana Double Moteur. Ndiol bu Sana daan na Double Moteur. Aca Mone Jammeh Faye Ndak. Jammeh Faye. Jammeh war na ko ndombo. Jammeh Faye Ndak daan na Mone Fimela. Brosse génne waat na ko. Brosse génne waat na Babou. Day jël troisième avertissement. Wala deuxième avertissement. Aca Pape Djily Sara, Badara Internet. Badara fii la na ko, war na ko ndombo. Badara Internet daan na ko. Badara Internet daan na Pape Djily Sara bu Pël Jaar. Aca arbitre sifflé na, Brosse jël na ko. Arbitre daa sifflé, ñu daje. Jammeh am na ngemb. Jammeh, Brosse. Brosse a koy faqat. Jammeh ngay bañ. Brosse, Jammeh. Brosse. Brosse ak sa wet ga. Brosse ak sa wet ga. Brosse El Bandit daan na Jammeh Ndak. Brosse daan na ko. Waaye blessé na ndeysaan. Brosse daan na Jammeh Ndak waaye dafa blessé. Jammeh Ndak. Badara Djidjack. Badara Internet, Djidjack Djilass. Badara daan na Djidjack Djilass. Badara Internet daan na Djidjack Djilass.
Arbitre bi wax. Bon donc Aline Badara Diouf moo daan Mamadou Sarr. Kay jël sa xaalis. Léegi ñu jàll ci poids lourd. Poids lourd Ñu ngi teg 1 million 500.
Internet, Djidjack Djilass. Badara moo daan.
1 million 500 la ñu teg.
Fair play.
Ku gagné di nga am 750 000.
Internet taxaw na final Digganteem ak Brosse El Bandit lay doon.
Ku ñu gañ di nga am 520 000. Ñaari demi-finalistes yi, ku ci ne di nga am 60.
Mbayang Loum mu dellu rek fa mu nekkoon.
Waaw waaw, ndeysaan, Birame Mbissine Sène, Fils de Max. Fils de Max, Birame Mbissine plaqué na ko daan. Birame Mbissine Sène daan na Fils de Max. Birame Mbissine Sène daan na Fils de Max. Guy gi Ceeb, Ceeb mayu ko dara de. Ceeb plaqué. Waaw waaw, Ceeb Joal daan na Guy gi gañi. Ceeb Joal daan na Guy gi.
Déjà Boy Faye, Mamdou Mbassis. Mamdou daan na Boy Faye. Mamdou daan na Boy Faye.
Aca Jaga Ñaxar wala Jaga Yengele, Lamine Diop Radiakhé, Mame Fara Sagnane, assurance Ngoundiane. Radiakhé Jaga, Lamine Diop Radiakhé, Jaga takk na ko, Radiakhé takk na Jaga, war na ko ndombo tuuti. Waaw waaw, Lamine Diop Radiakhé daan na Jaga Yengele. Waaw waaw, vite fait bien fait. Aca ordinateur Zoss bu Ndangaan, ordinateur Zoss bu Ndangaan. Ordinateur Zoss, ordi jël na Zoss daan ko. Ordinateur daan na Zoss bu Ndangaan. Ordinateur daan na Zoss bu Ndangaan.
Merci beaucoup DJ Faya.
Fils de Battling na koy forcé, Ndiol Walo caxabal na ko.
Asalaamaaleykum.
Fils de Battling, Ndiol Walo. Ndiol Walo door na ko tànk, rëpp nañu. Fils de Battling daan na ko. Fils de Battling daan na Ndiol Walo.
Asalaamaaleykum mbokku Sine Saloum. Ne dafa essentiel te collectivité territoriale yëpp di ko doxal. Kon tey Lune Diop bu ko tuddee premier combat bi di poids léger bi, mu tudde ko ki nga xam ne mooy Fatou Sène la mairesse. Deuxième bi mu tudde ko Di
Sosokh Malick. Pape Ngane, li ngay def nii lan la?
Di nawle, kon loolu wàcc na.
Daan na ko, loolu mëninam la, forum la. Papa Ngane, Sosokh daan na Malick Diouf.
Bëggoon na am.
Aca arbitre sifflé waat na Toubacouta. Toubacouta Radiakhé. Toubacouta Radiakhé. Thieb Joal Babacar Tine. Radiakhé, Radiakhé jël na Toubacouta. Radiakhé Toubacouta. Radiakhé daan na Toubacouta. Lamine Diop Radiakhé daan na Toubacouta. Lamine Diop Radiakhé daan na Toubacouta. Aca Modou Faye ordinateur Digue. Ordinateur ak Digue. Ordinateur Digue. Ordi Digue, ordi daan na ko. Ordinateur daan na Digue. Aca Mame Ndour assurance. Mame Ndour, Mame Ndour Mbassis daan na assurance. Mame Ndour buub na assurance Ngoundiane door ko ci suuf. Mame Ndour Mbassis daan na assurance bu Ngoundiane. Aca.
Papo Ngane Sokh, Fils de Baline, premier quart de finale. Papo Ngane, Fils de Baline. Fils de Baline, Papo Ngane. Fils de Baline ngay dox ci kawam. Fils de Baline daa bëgg a dox ci kaw Papo Ngane Sokh. Fils de Baline, Papo Ngane. Fils de Baline jël na tànk Papo Ngane. Fils de Baline, Papo Ngane Sokh. Fils de Baline daan na Papo Ngane Sokh. Fils de Baline daan na Papo Ngane. Fils de Baline daan na Papo Ngane Sokh. Waaw waaw, Fallou Mbaye ngi noonu si kamay ba ndeysaan. Fils de Baline daan na Papo Ngane. Ndeysaan, Fils de Baline sigi. Waaw waaw. Le roi du Qatar ndeysaan. Fils de Baline Papo moo daan Papo Ngane Sokh léegi moom Fils de Baline. Thieb Joal Radiakhé. Radiakhé. Thieb Joal daan na Radiakhé. Thieb Joal daan na Radiakhé. Thieb Joal daan na Radiakhé.
Mamadou Moustapha Sall ak Pape Ndiaye. Pape Ndiaye amoon na 15 minutes pour def recours. Léegi dafa déposer recours, ñu ngi koy étudier. Yéen ñaari mbër yi bon ci digg géew bi.
Mame Ndour, Birame Mbissine. Sangomar. Ñaari jëlkat tànk lañ. Birame jël na tànk Mame Ndour. Birame Mbissine daan na Mame Ndour. Birame Mbissine daan na Mame Ndour. Birame Mbissine Sène daan na Mame Ndour. Ordinateur daan na Sangomar. Ordinateur daan na Sangomar. Ordinateur daan na Sangomar. Ordinateur daan na Sangomar vite fait bien fait. Mbam ne bi baan bañ na Birame Mbissine. Aca arbitre sifflé na demi-finale. Ordinateur, Thieb Joal. Ordinateur daan na Thieb. Ordinateur daan na Thieb Joal. Ordi en finale, Ordi daan na Thieb Joal. Ordinateur daan na Thieb Joal.
Fils de Baline. Fils de Baline. Fils de Baline daan na Birame Mbissine Sène. Fils de Baline daan na Birame Mbissine Sène.
Aca final poids léger baa ngi noonu. Badara Internet, Brosse El Bandit. Waaw waaw, Brosse, Badara Internet, arbitre sifflé na final ba. Aca Fils de Baline daan na Birame Mbissine final. Ordinateur, Fils de Baline final revanche encore. Badara Internet, Brosse El Bandit ah.
100% Mar Fafako.
100% Mar Fafako.
Diggante Badara Internet, Brosse El Bandit.
Lambu Ndeye Fatou suba 16h la ñuy commencé inscription yi. Ñaari catégorie la, poids léger ak poids lourd. 1 million 500 lañ fa teg. Suba 16h la ñuy commencé ko inscription yi.
Soumel le 28 et le 29 décembre, 17 nag lañ fa teg. Soumel le 28 et le 29 décembre. Daga le 13, 14 janvier, 800 000 lañ fa teg. Mbadakhoune le 21 janvier, le 21 décembre, 300 000 francs lañ fa teg.
Waaw, Brosse El Bandi.
Niakhar le 20, 21.
Badara Internet ba tey ñoo nga ca.
15 nag lañ fa teg, fans club Modou Faye ordinateur. Le 26.
Ah, final boobu 100% Mar Fafako la.
Le 26. Kébé Ndourel 500 000 francs lañ fa teg. Le 30 Xawo ñaari nag ak 25 000. Le 30 Xawo combat spécial.
Badara Internet. Aca top, c'est parti, final poids lourd. Lamb kawoon la ndeysaan, 6 décembre 2024. Lincho Production moo ñu fi woon. Mise bi nekkoon 2 500 000 de francs CFA. Poids léger 1 million. Brosse El Bandi moo ko jël ci kaw Badara Internet. Final poids lourd bi 1 million 500. Modou Faye ordinateur, Fils de Battling. Seen troisième finale saison baa ngi noonu. Première finale bi arène Adrien Senghor la woon, ordi moo ko daan. Deuxième finale Kaolack la woon, stade Lamine Gueye, Fils de Battling moo ko daan. Tey ñoo ngi kawoon, Lincho Production ndeysaan, ordinateur, Fils de Battling. Ñu xool fan la ñu mujjee. Di leen bëgg, di leen ziar waa 100% Général TV. Fils de Battling mbëkk na ordi de. Waaw, ñoo nga ca Leewtoo ba. Waaw, ordinateur moo ñu woon ginnaaw, Fils de Battling moom lañ jàkkaarloo. Samedi passé la ñu finalu Kaolack, vendredi ñoo ngi finalu waat fii ci kawoon. Troisième finale ndeysaan. Ordinateur daan na Fils de Battling, ordinateur daan na Fils de Battling, ordinateur jël na lamb ci kaw Fils de Battling.
General TV don't give me that, give me goal, cameraman. General TV don't give me that.